Pape Amadou Fall, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Sa xel màcc ci lépp lu jëm ci wàllum politique. Ñu gis ne bureau bu Assemblée nationale dafa mujjee rejeté proposition d'abrogation loi amnistie bi nga xamante ne nag Thierno Alassane Sall, député bile, daanaka sàkk woon na ko. Nan nga jàngatee situation bi le?
Jàngat bi nga xam ne moom lañ ci jëme mooy ne bettul ci ñi nga xam ne ñoom ñooy xool taxawaayu politique, bettul lu bari, ndax Thierno Alassane Sall dafa doon nit ko nga xam ne yëf yi ba mu ne bëreet jàkkaarloo na, wax na ak askan wi ne leen lii laa fas yéene ci wàllu nga xam ne moom sama taxawaay. La mu fas yéene rek ci wàllu taxawaayam, kenn mënu ko dàqal, ndax député la, citoyen sénégalais la, war na mën ne ñii ñuy doxale ak lii ma jàpp day lii laa ci gis, ñii laa wane li nga xam ne moom mooy sama taxawaay, te bu ma sañoon nii lañ koy defee. D'accord, fa mu jëmee kàddoom mooy réew mi amoon na jamono nekkoon na ci ay tartar ba mu am nit ñi ci am ay gaañu gaañu yu doy waar, ñi sax ñàkk ci seen bakkan. 80 nit ñoom la ñu jàpp ne ñoom ñoo nekk, ñoom ñoo jaar ci li nga xam ne moom mooy loolu. Ah, loolu nag bu fekkee romb nañ ko te jóge ci, ñu ne baal nañu ñëpp la ñu defoon. Loolu Macky Sall moom moo ko yëkkati woon, moom mooy li ñuy wax ni amnistie ba Assemblée nationale voté ko, ñu ni lépp lu ñu toppoon teggi nañ ko. Jamono dox na, te sax ca jamono jooja ñi nga xam ne ñoom ñoo moo yor nguur gi tey dañ ne woon loolu day ñun bugguñu. Waaw, amnistie boobu, waaw, bugguñu. Li ñu bëgg moom mooy ku defoon ñu mën laa ràññee, mën laa topp ci li nga xam ne moom mooy sa dundin ak sa nekkin ci jëf jooju nga xam ne ñëpp ñaawla woon nañ ko te jaar nañ ci. D'accord, tey nguur soppeeku na, waa Pastef ñoom ñoo yore li nga xam ne moom mooy pouvoir bi. Mu am député boo nga xam ne ci sañ-sañam, ndax yoon may na ko bu jóg ne ñun de lii ñu dund ci jamonoy Macky Sall, ñu boom fi ay doomu aadama, yàq fi lu bari, ñu ne yoon ab loi teg na ci li nga xam ne moom mooy loxoom ba dañuy baal lépp. Ñi yore nguur gi tey ne loola day démb dañ ne woon du am, tey la ñuy gën a feddali suñu xalaat demee ci loolu. Mu am député boo xam ne jóg na ne la ñu waxoon ci wàllu nga xam ne moom mooy nañu topp lépp, nañu topp lépp, foofa lay teg tànkam ci wàllu wi nga xam ne moom mooy jaar-jaar bi. Loolu tax Thierno Alassane Sall déposé li nga xam ne moom mooy requête ci Assemblée nationale pour ñu xool ko. Ah, ñi nga xam ne ñoom la ko seqaloon démb ak bërki démb, tey taxaw ne ñoom ñoo gën a yey. Foofa la wax ni gën a tàmbalee, ñoom ñoo gën a yey ci indi lépp lu jëm ci wàllu nga xam ne moom mooy loi bu amnistie boobu. Bu fekkee dañ ko war a joyanti, dañ ko war a soppi, dañ ko war a seetaat. Waaw, Thierno Alassane Sall def li nga xam ne moom mooy déclaration, déposé ko. Mu am ku bokk ci li nga xam ne moom mooy nguur bu bees mi ñu koy wax Amadou Ba, di député, moom it yëkkati kàddoom ne mbir mi buñ koy seet dañ ca am lu nga xam ne dañ koy soppi. Nga baal ma, lii mooy wax ci te indi li nga xam ne moom mooy jeexi jaaxa ci réew mi.
Ñu gis ne ku ci mel ni Thierno Alassane Sall moom tamit yëkkati na ay kaddu ne lu ni mel dafa mel ni banditisme d'État la ko mën a tuddee.
Waaw, xam nga boo nekkee ci réew di ut, mën nañu nangu ngay ut, waaye kàddu boo yëkkati rek nit ñi dinañ ci bàyyi xel. Bu ñu demee ne ba Yàlla dogal nag nga jot ci li nga xam ne moom mooy nguur gi, loo waxoon dañ la ko génne laat, rawatina ci li jëm ci wàllu wi nga xam ne moom mooy xale yi ñu boomoon te muy 80 xale ñu takk ko ci jamonoy Macky Sall. Ñoom dañu woon duñ ci maye dara. Loi boobu buñ ci dañ koy tegg ba mu set wecc, ndax kenn mëntu suul loolu. Tey yore nañ nguur gi ne ah, yëf ya kat buñ ko dee Xoolaat it dafa am loo xam ne dinañ ko ci seppi. Looloo tax ñu ni démarche bi day partielle, am na luñ ciy xool, am na luñ ci dul xool. Ala kulli haal, man bala maa gën a xóot ci loolu, dama bëgg a gis li nga xam ne moom mooy proposition de loi bi nga xam ne moom la Amadou Ba jox Assemblée nationale ba bureau bi ba mu dajee ne dàq nañ Thierno Alassane Tall ci na mu Sall ci na mu bëggee, maanaam ñu xool lépp nangu bu Amadou Ba mi nga xam ne dañ ne dinañ ci dindi li nga xam ne moom mooy ay pàcc yooyu la ñuy xool, bàyyi la nga xam ne moom moo ci des. Loolu nag day xajamal li nga xam ne moom mooy gis-gisu réew.
Alors bureau bi ci boppam jot naa valider li nga xamante ne moo jëm ci proposition wu député bi lee di Amadou Ba bu Pastef jëm ci abrogation partielle gi nga xamante ne noonu lañ ko nammee tëralee. Ana nan nga jàngatee lu ni mel?
Boo yoree li nga xam ne moom mooy majorité, mën nañu wax boo yoree doole ji ca fa nga xam ne fa la ñuy war a dogale, wax dëgg fa yàlla de du bett kenn la nga bëgg. Amadou Ba ci seen biir la bokk, bu ne nii lañ ko war a gisee, te loolu déggoon na ci ak ñoom ba muy laata def li nga xam ne moom mooy proposition de loi am. Kooku duñu mënul lu dul ne waaw nangul nañu ko ko, ndax leneen lu ñu teg ca wet ga dañ naan lii duñ ko xool, li Amadou Ba bokk ci suñu biir wax moom la ñuy xool. Yegg seen ci loolu, Assemblée nationale fi mu ne nii war naa daje, ndax bureau bi rek moom moo wax. Léegi nag assemblée bi ci boppam dana daje, bu dajee ñu soog a xam xëy na li nga xam ni moom la Amadou Ba bind proposé ko ci wàll wi nga xam ne moom mooy joyanti boobu, mooy seppi yi nga xam ne moom la ñuy seppi ci loi bi nga xam ne moom lay proposé. Lépp ci Sénégalais yi daal rafetlu wuñu li nga xam ne moom mooy doxalin boobu.
Alors ñu gis ne famille yu victime yi nag ñoom ci boppam li ñu bëgg mooy yoon def liggéeyam ci manifestation yi nga xamante ne jotoon na fi xewee.
Soxna si, démb ak bërki démb dafa am ñoo xam ne dañuy jooy te seen rangoñ feragul, muy ñi nga xam ne ñoom la seeni ñooñ génn àdduna ci la nga xam ne moom mooy xew-xew yooyu. Am na ci ñoo xam ni ñàkk nañu li nga xam ne moom mooy seeni alal, am na ci ñoo xam ni seen giiru dund dina am ay gaañu gaañu yoo xam ne da leen di topp. Loolu nit ña nga xam ni ñoom la dal ci seen kaw, njaboot yi, li ñuy ñaan moom mooy tey ñu leeral. Te ñi nga xam ne ñoom ñoo yore nguur gi tey di waa Pastef jiitu ci bureau Assemblée nationale, ndax ñoo ci ëpp, ñoom seen kàddu fañ ko tegoon mooy bu ñu ñëwee lépp dina leer, lu waay war a xam dina ko xam, ku def dinañ ko jëli, ka santaane woon dinañ ko ràññee. Loolu bu ñu ko defee teg ko ci yoon, te loolu la ñépp doon séentu, mooy li nga xam ne day moom la ñu bari ne moo war a am. Bureau Assemblée nationale nag bu fekkee dafa am tëralin boo xam ne moom def na ko ci wàll wi nga xam ne moom mooy taxawaay bi, dal rek ak tey ba ñu xam li fi ëmb nan lay tëddee. Am na ci ñoo xam ni àlla kulli haal du ñu mës a bal, ak nuñ ko mën a tëralee du ñu mës a bal. Jullit laa, su fekkee dañ maa tooñ boobu ku bokk ci man gaañ, ku bokk ci man yàqal ma li nga xam ne moom mooy sama alal, mun naa wax ne ah bàyyi naa leen nag yàlla de. Am na koo xam ne nag danaan na leer nañ, man kay bala maa baal, même boo dee jullit, bala maa baal damay xam ki may baal kan la. Waaw, am ñoo xam ne ñoom dañ naan baal moom xel xalaatu ko, nan ko teg ci yoon ba képp koo xam ni duut na ci baaraam ñu jubbanti ko na nga xam ne moom lañ ko war a jubbante ba loolu dootul amati ci li nga xam ne moom mooy réew mi. Mais foofu yëpp yeggaguñ.
Alors ñu wax itam lu jëm ci formation FDR tey jile, seen taxawaay ana nan nga ko gisee?
Réew de buñ ne am na opposition, ñu ne opposition ba day opposition bu taxaw la, dañ naan jar naa bàyyi xel ndax mën naa dalal li nga xam ne moom mooy xel. Ñaari ponk mooy doxal li nga xam ne moom mooy démocratie ci am réew wala ñett. Benn booy mooy ki nga xam ne moom mooy yore nguur, mooy yore ki nga xam ni dafa jàkkaarloog moom, ñu koy wax ku jikki, ak ñeneen ñoo xam ne dañ leen di wax ni société civile bi. Société civile bi moom day teg ba gëtam ci ñëpp, Rek ku ci aw yoon muñ la aw nga yoon, boo awul yoon muñ la awuloo yoon. Noonu laa koy tënkee. Tey ci wàll wi nga xam ne moom la ñu gis ci doxalinu réew mi, FDR mooy force de défense yi nga xam ni moom la force républicaine bi nga xam ne moom la Khalifa Sall jiite, ñuy coalition. Dañuy séntu ñoom ne war nañoo lalin.
Front pour la défense de la démocratie et de la
Jërëjëf, mangook mangook mangook, alhamdulilah. Khalifa Sall jiite ko daal, dañuy séntu ci ñoom ci wàllu wi nga xam ne moom mooy taxawaay ak nekkin, ñu am lalin yu am solo, teg ko ci fulla ak fayda, ba li nga xam ne moom moo war a dawal réew mi ci ñu di ko dar, di ko encadré, ñu mën ko doxal li nga xam ne moom lañ ko war a doxalee. Réew mi daf ko soxla, même ñi yore nguur gi dañ ko soxla, parce que dina leen may benn jadd-jadd, duñ ko bàyyi mu law, ndax am na ñoo xam ne dinañ mën a wax ak ñoom, aartu leen ci ne fii ngeen jëm ak lii ngeen di def. Te comme réew mi dafa toll ci fi mu ne nii jiixi jaaxa, front boobu nga xam ne moom la ñu teg, wax dëgg fa yàlla war naa mën a am njariñ pour njariñu réew mi.
Pape Amadou Fall, jërëjëf. May fàttali rek ni sa xel dafa màcc lépp lu jëm ci wàllum politique. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Awa Ba, maa ngi lay gërëm di la sant.